Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Mais coow gaa yaa ngi coow de. Balla Gaye ngi wàcc, xale yaa ngi koy yooxaloo wuu wuu. Balla Gaye ngay wàcc, nga koy yooxaloo. Balla ngi wàcc, xale yaa ngi koy yooxaloo. Balla ngi wàcc, xale yaa ngi koy yooxaloo.
Xale yaa ngi koy yuuxu, Yuuxaloo.
xale yaa ngi koy yuuxu. Xale yaa ngi yuuxu, Balla ngi wàcc. Balla dugal nañ ko.
Balla Gaye ngi noonu, moo doon dem.
Noo ko stratégie, mais loolu mooy njuumte bi, parce que man, à mon avis, pour mu mënoon am dara ci combat bi, il fallait mu samp jaaga xeex ak Franc pour jéem ko wàññi, pour jéem ko jàpp. Mais en tout état de cause, Franc dafa pare physiquement, moo gën a pare Ama. Bi ñu sumee koo taxaw, boo xoolee Franc, xool musculature am, xool taxawaayam, nga xam ni c'est un athlète qui est bien préparé. Sàcc na doole Ama te paqueté na ko, daan ko jël bu yomb. Loolu nag, ça ne me surprend pas, parce que ki nga xam ne moom mooy Franc dafa mbapat ba mbapat fu dara nekkul. Bi muy dugg ci mbapatu séeréer yi, dañ ko doon daan facilement, mu dem ba benn séeréer mënatu ko daan. Loolu moo lay wan ni moom yaramam fendi na ci làmb, lu mu jàpp moo ko moom. Kuy bëre benn tàkkusaan ay 10 combat, benn combat du la jaaxal. Te dafa nekkoon ci dynamique de victoire, am capital confiance bu nga xam ne moom la ñëwee. Et puis en plus de cela, moi je trouve que sur le plan psychologique, sur le plan mental, moom moo gën a nekk Ama tey. Ama, waaw, Franc moo gën a nekk Ama, parce que Franc était très relax, yenuwul bis bi. Mais Ama, je pense que sur pression bi moom la digéré wul. Donc tout Pikine était derrière lui. Il avait une forte pression compte tenu ci li nga xam ne wax na ko avant combat bi. Xëy na loolu moo ko xaw a crispé ba on n'a pas vu ce Ama offensif bi ñu xamoon. Mais ki nga xam ne mooy Franc, lu mu jàpp moo ko moom. 14 combats, 14 victoires, du ay caaxaan. Nañ ko jox Nañ ko jox place am ci làmb ji.
d'invincibilité.
Comme ñan?
Non, actuellement nii Ama ak Eumeu Sène ñor na.
Non, Franc ak Eumeu Sène.
Non, Franc ak Eumeu Sène, autant pour moi, ñor na.
Parce que moom la njëkkoon a défier que Ama.
Voilà, léegi
ne jël combat bi ne magam la ko jëlal.
Léegi jëlal na ko magam, daan na ko. Rien ne s'oppose à ce que Eumeu Sène ak Franc bëre. Beneen bi ci des ñor na xom, ñor na xom. Beneen bi ci des, Franc ak Tapha Tine combat la boobu aussi ñor na.
D'accord, dégg nañ leen ñoom ñu ne tamit deux avance lañ bëgg. Balla Gaye 2 tamit nañ daal ngemb li.
Balla Gaye 2 yi tamit buñ ko joxee jaadu na.
Sa Thiès.
14 combats, 14 victoires, amul ku ko mën a bañ.
Sa Thiès Franc.
Sa Thiès Franc combat la, c'est-à-dire Franc lambam moo ubbeeku. Parce que tey, à partir de ce combat là, ci la doon am horizon bu ubbeeku. Donc tey dafa toog sur son piédestal, c'est à lui de choisir adversaire bi nga xam ne moom la gën a sentir pour bëre ak moom. Et beneen bi nga xam ne moom moo si des pour Ama, moi je trouve que Ama dafay gën a tëj lambam, parce que Ama déjà dafa bariwul ay adversaire potentiel, parce que ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom la war a bëreel te tolloo ak ñoom, ñu màggandoo ba fekkante ci kaw, ñu ci bëri Pikine la ñu dëkk, du bëre ak ñoom, du bëre aussi ak njabootu père Double Less. Donc loolu du bëre ak Lac de Guiers. Ñu ngi doon wax sax naan mën na am ñu bëre et tout, mais du ñu bëre. Donc loolu dafay tax ba marge de manœuvre am dafay xaw a gën a dellu, dafay gën a rétrécir, pour mu am adversaire dafay xaw a difficile. Donc voilà, il n'a qu'à se refaire, mais aussi ñu xoolaat Ama dëgg-dëgg. Moi je trouve que am na lu manqué ci moom.
Lan moo manqué ci Ama?
Non, on n'a plus le Ama sëll bu ndaw ba ñu xamoon. Donc pour man am na lu nekk ci moom lu mu war a travailler, lu mu war a defar. Nit ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp nit ñi, mais man Ama bi mu sumee ko, je trouve que waroon na gën a voilà, nekk état de forme bu meilleur que bi.
Mais tey Ama bu.
Mais est-ce que Ama, voilà, est-ce que Ama, voilà, est-ce que Ama est en pleine possession de tous ses moyens?
Fu mu jëm, lambam day tëjuwaat wala?
Non, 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 Ama ah mi ngi ak Mi ngi ak avance.
avance su Reug Reug. Te
Te avance bi mu jël moo gën a dangereux.
Moo gën a dangereux bii mu daanu nii. Donc voilà, il faut que mu dem préparer wu très sérieusement, xoolaat, saytuwaat aussi yaramam pour xool naka lu mën a def ba retrouver la plénitude de ses moyens.
La présence des deux lutteurs, comme ni ñu ko tuddee les VIP, ku ci mel ni Balla Gaye ak Modou Lo, gis nañ sànq scandale bi amoon, le fait que lu ñu leen bousculé, téye leen ñoom ñaar ñëpp, ñu téye leen, loolu bari coow. Mais en tant que roi des arènes, est-ce que war nañ koo téye? Balla Gaye tamit, titre bi mu yor ak fu mu nekk, est-ce que tey ñoom le fait que ñu téye leen loolu?
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.